صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Li am solo mooy bàyyiwuñ kenn, na kenn ku ne xam daal nuyoo bi teg nañ ko ci sa loxo, mu jàll fa mu war a jàll ba àgg fa mu war a àgg. Ni ngeen ko xamee itam, jotaay bi am na solo ndax ci liggéey yi la bokk, ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci la bokk. Ñi ngi nuyu itam sunu mag ju tedd ji ñuy fi xam ne moom lañu fekk, muy soxna Maam Faati Isa di ahlu café. Sëriñ bi ko doon waxal léegi kàddu yu rafet yi mu wax, dégg nañ ko bu baax a baax. Moom tam ñu ngi koy nuyu ndax jotaay bi jàpp naa ne bu ñu téléphoné woon Masata ne ko soxna Maam Faati moo na fi teewal, moo fi teewal waa kër Maam Thierno Birahim, moo fi teewal waa kër sëñ maam sëñ Masamba, yaakaar naa ne loolu dana doy sëkk. Kon moom bu fi teewoon rek dana mën a yóbbaale ñu ci des. Jotaay bi nag nekk jotaay bu am solo, moo waral tey xat na ci ñun lool, ñu ngi bàyyi Daaru Muxti ay yitte yu bari ci waajtaayu màggal geeg ak yeneen yu bari bari, waaye teewul ñor gum ñor sëñ bi tax na mu ne mag sëriñ Abo nañ ñëw teewal ko fi. Buñ ko fi teewalee itam ñu jëmmal jotaay bi, nuyul ko mbokk yi yëpp, ndax yaakaar naa ne keroog boo fa sëñ Masata ñoom ñëwee keroog am na mbokk yi ma àndal la sëriñ bi waxal boppam, ñoom ñëpp dégg nañ ko. Sëñ bi moo leen jotaay boobu de bu ngeen demee ànd naa ca, na ngeen ma nuyul mbooloo boobu bu baax a baax te xamal leen ne leen sama ñaan it ak sama jàppale lépp mi ngi ci ñoom. Daal di wax ne day loolu ñuy def de lu am solo la, ndax ci liggéeyal sëriñ bi la bokk, ndax dañuy wax ne kenn ku ne la nga am moom nga mën a joxe. Yéen nag li ngeen am ginnaaw seen xam-xam dafa màcc ci wàllu oto, réparé oto bu yàqu, ngeen jël seen ñaq woowu waroon caa fayu, fayu leen ci, waaye ngeen jël ko jox ko sëriñ bi ngir bokk ca liggéey ba ci magal gi. Yaakaar naa ne loolu sëriñ bi ne lu am solo la. Te sëriñ bi kat dafa am lu sëriñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu waxoon ne mbirum sëriñ Tuubaa day ku ci feeñ kenn mënatu laa nëbbu, waaye ku ci nëbbu itam kenn mënatu laa feeñal. Kon yaakaar naa ne yéen dafa mel ne kon da ngeen a feeñ ci mbirum sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi moom ci boppam mu ñaanoon ñi sax ci di ko liggéeyal Yàlla sunu borom faj seen aajo. Dafa wax ne waqdi xawaa ijël la seen daamu fii xidmati wa hablahum maraamu. Yow sama borom maa ngi lay ñaan nga faj aajo yi ci ñi sax ci tima liggéeyal, Yàlla nga faj seen aajo. Te la sëriñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu waxoon ne sëriñ Tuubaa ba mu tàllalee ay loxoom di ñaan Yàlla, fekk na Yàlla sunu borom nangu na ko bu yàgg. Waaye foofu nag dañ fiy taxawante tuuti. Sëriñ Abdou Khoudous moo doon ñaareelu xalifa maam Thierno Birahim ginnaaw sëriñ Modaw Balla. Dafa am liggéey boo xam ne sëriñ Saalihu Mbacké da ko joxoon waa Daaru Muuti, muy gor bu metti boobee waa Daaru dem fa, liggéey ba metti, ñu am fa 15 fan, am benn benn yu ruusaanu di ñëw. Sëriñ bi defaat beneen déclaration bu gën a tàng, daal dina day mbirum sëriñ Tuubaa day nañ ci moytu liggéeyaloo naa Cheikh Mouhamadou Moustapha wala liggéeyaloo naa Cheikh Mouhamadou Fadil, kon baax na. Mu ne liggéeyal sëriñ Tuubaa bal nga cee mën a jëriñu dëgg dëgg da ngay sax ci liggéeyal ko, ndax bis boo demee bay arrière ba naan liggéeyaloo naa xalifa diw wala nangam diw, boo ko defee rek seytaan daf lay mën. Te ci biir ñaan googu sëriñ bi wax di la wax, xawaa jële si ne daamoo daamoo la wax, daamoo mooy sax. Kon mbirum sëriñ Tuubaa li ci am li tax am murit wàcc moom Yàlla na yeex rek. Kon ab murit moom li mu war a def mooy liggéeyal sëriñ Tuubaa ba wàcc. Te sëriñ Bassirou Anta Niang mi ngeen dara jaale bis bi, waajuram moo Cheikh Ibrahima Fati, am na ay jamono sëriñ bi daf koo yónnee ay ndaw ci moom, ne ko dama bëgg nga wàcc. Maam Thierno Ibrahima yónnee waat ndaw yi ne leen ñoo ngi ñaan sëriñ bi day nanu dimbale, ndax moom moo nu njëkkoon a xëy te wàccagut, kon nun mën noo wàcc. Kon liggéeyu sëriñ Tuubaa dafa mel ne kenn du ci wàcc, te kenn ku ci ne bul xeeb la nga ciy def ci liggéey. Ndax sëriñ bi boo xoolee ci xasida Matlabul Fawzayni, mboolem projet yi sëriñ bi bëgg ci Tuubaa yëpp sëriñ bi daf koo ñaan. Ni ñu ko waxee léegi nag, ba ko sëriñ bi ñaanee nag la ñaan nga amoon, waaye nag lay dëggal ñaan gi mooy ñun taalibe yi ñooy am tawfeex yi mën a dëggal ñaan gi.
Kon li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi muy liggéeyal ko, ñun taalibe yi ci lañ war a sax ne ci ginnaaw ñi ñu jiitu woon ci ay mag, ñi ñu jiitu woon ci ñi ñu gën a baax di waa kër Sëriñ Tuubaa ñi di taalibe yu mag yi ci lañ saxoon ba dañ fi jógee. Kon ñun taalibe yi ci loolu lañ war a sax. Kon sëriñ bi nee na nan sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu baax. Te dañ ko waxee léegi, yéen seen xam-xam bii ngeen jël, ñii dem ci bisi Sëriñ Tuubaa yi seeni oto am gàllankoor, ngeen jël seen xam-xam di leen jàppale ba seen njàqare loolee dañ, yaakaar naa loolu dara gënu ko rëy. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne képp koo xam ne wuññi nga njàqare nit wala nga faj aajo yi ab jaam, Yàlla sunu borom neen dana faj sa aajo. Mu wax ne allahu fi awni al abdi maa kaana al abdu fi awni axi. Yàlla day dana nekk ci dimbale ab jaamam saa boo xamee ne ab jaamam it mi ngi dimbale mbokkum jaamam. Kon ab julit di màggali Poroxaan wala ngay màggali Daaru Muxti, dem ba nar a àgg wala nga yaakaar a àgg, sa oto am gàllankoor, am mbokkum taalibe bi ñëw fexe ba yéwénal oto ba ba nga mën a àgg Poroxaan, yaakaar naa ne kooku tuyaaba ja bu ci amee, yow mi ko réparé oto bi, yaakaar naa ne tuyaaba jooju incha allah da ci am. Kon yaakaar naa ne yéen li ngeen def kenn ëpp leen tuyaaba. Te lépp loo xam ne lu baax la, Yàlla sunu borom dañoo wax ne ab julit, Yàlla sunu borom dafa nëbb ak texeem ci jëf yi, xamul nag fan la ko Yàlla nëbb. Amaana loolu ngeen di defal jaami Yàlla yi jëm ci bis Sëriñ Tuubaa yi, yaakaar naa ne jombut sunu borom ca la def seen faju aajo. Kon moo tax loolu ngeen def ci mbokki taalib yi, di ko defal jaam yi, di ko defal jullit ñi, bu leen ko xeeb. Sëriñ bi nee na bu leen ko xeeb, nee na ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Am na mbokk ma ko wax léegi, nee na jotaay bi boo xoolee ay maga fi ëpp, waaye yéen itam kon am ngeen beneen liggéey. Liggéey bi ngeen amaat mooy xale yi nga xam ne ñoom ngeen di jàngal liggéey bi, ngeen fexe ba tànk yi ngeen jaar ñoom ñu jaar ci. Ndax ni ko mbokk mi waxee léegi, bu ngeen demee ba mënatu leen, ñoom xale yi mën leen a aw ci lii ngeen di def. Ndax continuité que dafa am solo, ndax bu fekkente ne lii ay mag a koy def boobu ba léegi ngeen am ci positif di ci liggéey Sëriñ Tuubaa, di ci am yéene di ko def, te xale yi seen ginnaaw xamuñu dëgg dëgg li ngeen di def, yaakaar naa ne loolu dana am solo. Te yaakaar naa ne keroog bu ngeen ñëwee ci sëñ bi, li mu leen wax mooy na ngeen ci gën a xirtal gone yu ndaw yi liggéey bi, da ngeen ko jàngal métier mi.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.